Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Chers internautes yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV, dalati leen nag jàmm ci xibaar. Mu mel ne nag jeunesse bi instant bi rek ak patriote yi danoo takku jug rek pour rek bañ seen leader bi daal ñu suufeel ko. Ki nga xam se ne nag moom moo di kii di Ousmane Sonko nag, instant bi daal, ginnaaw ba mu nekkee fële nga xam se ne nag moom moo di ca prison ba, jeunesse bi ñoom wàcc ci mbedd mi rek di xeexa li nga xam moo di force de l'ordre yi rek pour ñu mën a bàyyi rek ki nga xam se ne moo di seen leader bi nga xam se ne moom la ñu yaakaar, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, patriote yi di ko woowee. Mu mel ne nag instant bi patriote yi dañoo am déterminé boo xamante ne si ne daal instant bi kenn bëggu leen a yàqal nag seen avenir. Mais daal vive Sénégal, free Sénégal, jàmm rek la ñu xam. Kon nag Sénégal rek la ñu bëgg, Ousmane Sonko président 2024, incha Allah.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.